Sama ay xeeti verre ba pare ma cee boole réew. Xam nga tey ba bëri laal sama xool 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 gis ah, non, c'est oh ba non bi réew bi bleu de nuit fii ci kaw. L'homme yaa ngi gis bleu de ciel bi, bleu de nuit bi ci biir. Ba pare l'homme ci dàll bi dafa mel ni lu am bleu de nuit ci da am, dafa am bleu de nuit. Xaw ba pare def pantalon cëkkal bi ka ma woon la ko. Da nga ko bëgg ah non mais Khadija, lan moo tax nga xam sañse? Khadija dafe lu tax nga xam sañse? Eh l'homme, da ngaa bëgg ma da ngeen koo bëgg a gis ba ngeen gi njiit laay bi da ngeen ko bëgg a gis. Bleu la, bleu. Boo bëggee ma oye kii wane na fi garaawul, waaye loolu garaaw. Kii wane na ko fi, kii honorable bi, honorable bi nu mu tudd, honorable bi, waaye mooy ki doon génn di xeex rek ci mbedd mi te léegi mu nekk honorable. Waaye kii, waaye damaa fàtte turam, waaye wan nañu ko. Ah, Guy Marius, Guy Marius, kaay fii, kaay jël fii, kaay. Garaawul waaye ah ñam bët rek laa leen wan ngeen gis ko ni garaaw. Ok, ay ci jërë ngeen jëf, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Fu waay mën a nekk rek, maa ngi lay ne jàpp loxo, di leen safoo, tiitaroo, toccamiko, pukkariwoo, di bég ci yéen. Seetu Sénégal, wax naa ni seetu bi nga xam ne moom laa dippee showroom bi, seetu bi nga xam ne wax naa ni ku am looy jaay te bëgg mu jaar. Omar Cheveux, maa ngi lay kontaane bu baax. Omar Cheveux, bu subaa dinañu ko am fii, bu Khadija ne waaw, dinañu ko am fii, daal di ànd ak moom. Plan bi xaw ma ban plan la, waaye bu mu fi gëj, plan bi bu mu gëj ci kër gi. Omar Cheveux, donc bu subaa dinañ ko am fi nga xam ni moom mooy ci plateau bi, bu Khadija ne waaw, daal di ànd ak moom. Wax naa ni sama ay placard laa fi am. Wax naa ni ay placard yoo xam ni yu yànj la, ay placard yu yaatu lool, xam ni lu ne mën nañ ko cee def. Mën nañoo def fii, def fii, def fii, def fee. Showroom daal moom laa yor fi mu toll nii, wala ngeen woowee ko complexe mbaa centre commercial, wooyee leen ko du leen neex. Waaye fii nga xam ni moom mooy Seetu Sénégal, lu waay di jar, lu waay di jaay te bëgg mu jar, wala nga koy wane te bëgg mu feeñ, fi ngay ñëw ànd ak suñu partenaire, ah ba nga xam ni maay ambassadeur bi, Tecno, moom mi nga xam ni ay téléphone yu doy waar la indi. Ba mu mujjee indi bi mu indee Pop 7, indil ñu li nga xam ne mooy Spark 10, daf ñoo indi la ki nga xam ne mooy Camon 20 bi lëmbe réew mi tembe tembe, nga xam ne fi ñu toll ni ci biir Tabaski bi nga xam ni moom la ñu nekk, dinañu dem fës ci sunu ay place yi nga xam ni moo gën a mag ci Dakar, place yi gën a fës ci Dakar, daal di fay teg ay stand, daal di fay teg ay téléphones yoo xam ni bokk na ci Pop 7, bokk na ci Spark 10 ak Camon 20 bi nga xam ni boo ko jëndee fi nga taxaw lañ lay jox sa cadeau. Waaye am nañ fay ndaw yoo xam ne ña nga fa taxaw, tombala la ñu lay jox bu lay mën a permettre nga am ay loo yu mel ni ay xaru tabaski yu ngande Tecno ak ay xaru tabaskeem, ay loo yu mel ni ay Getzner yu riche te am solo lool lool lool. Waaye bokk na ci ay loo nga am Spark 10, am chance am Camon 20. Loolu bokk na ci liy neexal seeni fête tabaski yi. Ma def ay post yoo xam ni sama page Instagram, sama TikTok, sama Facebook laa ko def. Képp ku ci dugg commentaire, commentaire bu amul like, dinaa la may xar, mbaa ma may la enveloppe xaalis, mbaa ma may la benn Camon 20. Loolu mën naa ko wax. Kontaanaat encore une fois ci téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi ñuy seetaan. Kontaan ci ñi nekk biir réew, ñi nekk ci banlieue bi, ñi nekk ci région yi, ñi nekk biir Dakar ville, ñi nekk marché, ñi nekk seeni biir kër, ñi nekk ci oto yi te ñuy seetaan via suñu page Facebook TFM. Di kontaan ci ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel yépp, ñi ci waañ yeeg, ñi ci taxi yeeg, ñi ci tata yeeg, ñi ci yëpp rek, ndax fi ñu toll nii fu waay mën a toog seetaan TFM. TFM c'est une radio digitale, waaye TFM c'est une télé digitale, maanaam fépp rek foo xam dañ ko digitaliser ba foo toog rek sa téléphone ngay yor, sa boo yoree sa téléphone tee nii da ngay am émission bi en direct, dugg Facebook, dem fu la neex daal di ñuy seetaan. Tabarkàlla, mu nekk loo xam ni lu am solo la. Ay ci Aba laa àndal ci li nga xam ne mooy réalisation bi ak ñoom Khadija ak booy ñoom Mbaye ak ñoom ñëpp rek ak kan. Eh Aba, tey sa anniversaire. Eh Aba, fexeel nga boole ma ci programme bi Sidiki, wala nga boole ci kii Edmond Flow bi mu woy anniversaire. Fexeel nga boole ci loolu ñu feete ko. Non Aba, il faut ñu feete sax. Mais Aba, lii soo ma ko waxoon damay jënd gâteau ñu teg fi fii, wala teg ko fii Aba, wala teg ko fii. Waaye le joyeux, non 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 non, ba Baye Fall am na nu ñu koy wooyee nekk Baye Daaru moo neex, Nekk baay daaru moo neex, nekk baay daaru moo neex. Aba doom yaay Chérif, nekk baay daaru moo neex. Taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, Cheikh Modou Seyna Ousmane ay maam, Seyna Ousmane ay baayam, Seyna Ousmane maam Thierno Birahim mooy baayam, mooy maam Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, baay Awa Balla ak Modou Awa Balla, maam rakk la rëkk la, borom mbax ne cur carja, borom na mbay Black Panther. Yooyu yëpp dinaa fi may ay billets yoo xam ni dama am, maa ngi wut partenariat ak waa cinéma Sea Plaza, maa ngi wut partenariat ak waa Sea Plaza. Bis moo ko amee, seetu bi laa ko indi. Bu ko defee lépp rek loo xam dafay jëm ci communication Sea Plaza ak seen cinéma bi ak seen yooyu yëpp rek, dañu koy wax fi nga xam ni moom mooy ci seetu Sénégal. Yaakaar naa ni maa ngi ci waxtaan ak ñoom, bu avancé rek ba avancé dinañ ko indi fii waxtaane ko. Ay carte cinéma, ay ticket, yooyu yëpp ma mën leen ko may, ay ticket. Ibou, yow Ibou Cissé, nga mën a may sa doom ay yenn ticket yeeg yooyu, film yi nga bëgg sax boo bëggee mën, ah, yow doo seetaan film yooyu. Yow film yëpp rek mën nga koo am ci cinéma bi nga xam mooy cinéma Sea Plaza. Maa ngi nuyu Amina, beneen Amina bi ak Amina Ndiaye, sama Amina, ñoom tamit ñoom ñëpp maa ngi leen di kontaane. Sea Plaza suñu yëf la, foofu suñu kër la. Donc bu ko defee Assane Ndiaye, wax naa ni moom tamit ma ngay waajal événement bu doy waar. Yaakaar naa ni ñi dinañu xool ban date la, bu ñu ko amee rek commencé communiquer ci date bi. Mu war a am moom tamit def événement bu rëy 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 ginnaaw ba clip bi nga xam ni moom la ñu def, mu rendre ko ki nga xam ni rendre hommage ki nga xam ni mooy Papa Thione. Loolu tamit mu ngi ci programme yi, ci kanam dinañ ci ñëw yaatal ci ba mu gën a yaatu. Maa ngi en direct suñu page Facebook di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy internautes yi. Donc maa ngi gis commentaire yi, ci kanam ma commencé lire commentaire yi. Xale yaa ngi naan ma: "Abba, xeeti verre yi nga jël fan yi lan la? Lan moo xew ak say?" Non, dama lii dafa ëpp, lii dafa ëpp. Te avant may kii ak yéen léegi damay wax fan la verre yi am. Ñaaxarañ loo moom moo may woo, xaar muy ñaa. Allo ñaa.
Mais moo très
Maa ngi en direct, maa ngi en direct TFM. Allo.
Lu gis naa en direct bi, dama laa nam, man maa ngi Thiès nii léegi laa egg si.
Ah, yaa ngi Thiès?
Non, luy loolu.
Thiès ci affaire ñoom kii bi.
Ablaye Dieng bi, waaw.
Ablaye Dieng. Ñaa, amal affiche bi, envoyé ma ko léegi nii, ma jàllale ko en direct.
Maa la koy envoyé nii, maa la koy.
Waxal Papi Dieng ak Ablaye Dieng, maa ngi koy jàllale, ñu xool luñ teg sama loxo bi.
Nii daa wàññi biyam nii ñëw pour couvrir événement bi.
Ñaa xarañ loo wàññi na biyam, écourté voyage am, ñëw pour couvrir événement bi.
Événement bi léegi may expliqué ko.
Te Wally Seck moo fa, te Wally fa war a way.
Kaf naa ma bëgg la rek, barke alxuraanu karim.
Sama xarit bi, maag yow dañoo bëggante, yàlla na sa jàmm yàgg.
Loolu yàlla.
Envoyé ma affiche bi léegi nii. Ñaa xarañ loo, ah, le snapper international, ñaa xarañ loo, l'homme des grands événements, ñaa xarañ loo, ñaa l'homme de tous les temps, ñaa xarañ loo, l'ami des Sénégalais, ñaa xarañ loo, le fils de Parcelles, ñaa xarañ loo, le banlieusard noble, ñaa xarañ loo, sama waa ji. Wax naa ni ñaa média laa ko dippee. Ñaa c'est un média. Ñaa vraiment ay plateforme yu doy waar, yu am solo, yu am doole la yor. Maa ngi lay kontaane bu baax, di nuyu ñoom Papi Dieye ak ñoom Ablaye Dieye ci foire bu mag boobu nga xam ni ma ngay am foofu nga xam ne ca Thiès. Envoyé ma affiche bi léegi, ma jàllale ko. Àdduna amul solo, ñun ñëpp ñoo far. Bu ko defee kii bu may ñaq rek da ngeen may wax: "Abba, yaa ngi ñaq." Ma dem ci clip bi, ngeen dem xooli clip. Heure bii du heure publicité, heure bii heure waxtaan ci techno la, heure bii heure wax plateau bi, li nga xam ne moo fi mën a am lépp la. Waaye heure bi Abakara, ce jour anniversaire la. Heure bu ma jëlaatee antenne dinaa la souhaiter un bon anniversaire, wax kilifa yeeg waykat yeeg ñëpp ñu souhaiter le joyeux anniversaire. Ah, yaakaar naa ni fi ñu toll ni anniversaire bi tey, Aba, kenn du la téye tey moom tarkal li xale yi naan tey moom defal lu la saf. Aba fël-fëlaale kër kara noo dem Bambey, dem Bambey taax, jóge fa dem Bambey séeréer, tarkal demal fu la neex. Aba sama waa ji, defal lu la neex. Nañu dem xooli, xool ko, xool lañ ko defal. Dafa mel ni ma dikkee moo ko créé de, ma dikkee moo Baye Fall bi la ñu defaral ay yëfi Baye Fall de. C'est tet tet tet. Ah, du yow, ah, dégg ko indil. Mais lii Aba bu ko gisee xol bi dina sedd de. C'est tet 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 tet. Oh oh oh, waaye lii rafet na waay, waaye lii rafet na waay, waaye lii rafet na. Mais Aba, Aba ngi ni, kii mooy Aba, kii mooy def anniversaire am. Kii Aba, kii rek la yaakaar. Kii mooy bàyyi Serigne Axma, kii mooy bàyyi Serigne Jili, kii mooy bàyyi Serigne Cheikh, kii mooy bàyyi Serigne Abdou Khoudous, kii mooy bàyyi Serigne Mahfous, kii mooy bàyyi Serigne Khalil, kii mooy bàyyi Serigne Modou, kii mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Yaakaar yi bàyyi daaru yaa ngi nii, tarkalla, mu ngi noonu. Donc Aba, joyeux anniversaire frère, dundal lu bare bare bari ay ke loo dund doyul. Lii moom xam naa ni su may ñibbi rek ma koy may rek, ko defee ma daal di koy yóbbu nànk coow bañ a jib. Ayca, ma xool internautes yi fan la ñu toll fi ñu toll nii. Wax naa ni sama yaram bu tàngee tey damay may Camon 20.
Ça dépend ci samay humeur. Sama yaram bu tàngee damay maye Camon 20. Xaaral ma xool commentaire yi, ñi nga xam ne ñu ngi may follow, lan la ñuy wax ci commentaire yi suñu page TFM. Aba, may ma lu ma tabaskee, s'il vous plaît. Loolu dama ciy ñëw léegi. Dinaa fi maye ci plateau bi ay xar, dinaa maye ci plateau bi ay enveloppe yoo xam ni tarkalla ay doom baay. Maa ngi lay kontaane. Kookal la kan moo ma ni sama doom baay? Daba Badiane. Ok, ah, Daba Badiane, keneen ki lay wax naan ko ay doom baay. Ok, aca Aba, aide-moi s'il vous plaît, ñun waa village lañ, tabaski bi s'il vous plaît. Yàlla baax na, yàlla baax na. Waagaan Ngoom nee na ma Aba yaa mën. Loolu moom du waxi ren, waxi daaw la. Marichou, Aba, photo bi rafet na trop. Waaw, photo bi Cheikh Modou Kara la ak Aba mi nga xam ni mooy anniversaire. Kii kan la? Ndiaga Diagne nee na ma la Aba du peuple. Par yenn saa yi de peuple bi neex ci man yooyu, wax ma ay xeeti baax baax yu bari, waaye par yenn saa yi peuple bi tegal ma lu métti, mais yooyu yëpp garaawul. 11 heures. Aba, may ma téléphone ngir yàlla. Ku wax loolu? Adama naan Adama Sarr. Ajuma Ngom nee na ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Jaajëf waay gars yi, bind leen seeni commentaire ma lire. Damay lire commentaire, di lire, di lire ba ci yàgg rek ma jékki-jékki rek ne may naa kii Camon 20, wallaay. Wala may lire di lire ba ci yàgg rek ne may naa kii 25 000. Wala may lire di lire ba ci yàgg rek ne may naa kii ci si Getzner, ci Ousmane Sy, may naa ko 5 mètres. Wala may lire di lire ba ci yàgg rek ne may naa kii benn cheveux naturel ci Omar Cheveux. Wala yooyu laay def. Damay moo tax il faut que ma seeti sama directeur. L'homme baal ma waay. Il faut que ma seeti sama directeur yi nga xam ni ñoom yàlla suñu borom dañ leen dimbali. Ma seeti leen comme ñu mel ni ay Mamboy, ay Doro, ay Pa Modou Fall. Il faut ma seeti directeur yi nga xam ni ay ñoom Ousmane Sylla, le DG de Dakar Dem Dikk, maire de Kédougou, Ousmane Sylla, nga xam ne tabarkàlla xale bu am jom la, bëgg liggéey, ah, gëm dëkkam. Il faut ma seeti directeur yooyu, ñu yëkkati ku ne un ne ma am yaa ngi téye, ne ma am téel. Buñ ma joxee ma téye, nga xam ne damay mën a dem dimbali néew di doole yi. Ah, ana fexeel ma gisanteeg Ousmane Sonko. Ana Ousmane Sonko mën na maa jox un ma téye. Barthélémy Dias, maire de Dakar, mën na maa jox un ma téye. Boo waxee léegi réew mi toll foo xam ne boo waxee pouvoir da ngay wax opposition. Réew mi équilibré rek, mbaa ñu naan la ay yow da ngaa jaay sa ngor ak yooyu. Ak waxaat ma ñeneen ñu nekk Khalifa Sall, waaw, Idrissa Seck, yaa ngi dégg Idi suñu papa ji, ah, yaa ngi dégg Idi, ah waaw, bàyyi Ablaye Seck, bàyyi Claude Mendy, ah, bu ko defee ñu jox ma ku ne un, ma téye 10. Kon tabaski ren dina neex ci waa Sénégal. 10 millions ma téye ko sama loxo, war a dugg ci banlieue bi, dem ci région yi, toog ci plateau bi. Kon ngeen gis ku réew. Imagine leen ma, imagine leen ma yéen, imagine leen ma. Loolu dimbali ma nga waxal ma Aba maa ngi en direct. Dimbali ma rek nga waxal ma ko Aba, nga wax maa ngi en direct. Imagine leen ma man ma yor, imagine moo xam muy Wave wala muy Orange Money wala muy plateforme bu mën a nekk. Imagine leen ma yor sama téléphone man Aba, 10 millions, war a xool réew mi, war a xool ñi soxla xar wala ñi soxla ay saaku soble, saaku pomme de terre, wala ñi ay 50 000, 50 000, 25, 25. Lom yooyu xalaat lom man non man lom, ah, man képp ma ay programme yooyu, man au feeling laay demee. Au feeling mën naa xool nit rek jox ko 200 000. Sa yoon nekk ci de. Man maa yor sama téléphone 10 millions, moo xam Wave la wala Orange Money wala dara, ma bëgg dimbali nit ñi seen tabaski, parce que ren dinañ tabaski tabaski bu métti boo moytuwul. Ren moom dinaa màjjaal ci tabaski bi. Ren dinaa dugg ci bureau yi di ñaan pour tabaski bi. Ren dinaa toog ci rajo bi. Ren dinaa toog ci plateau bi. Ren dinaa jàppale néew di doole ba man fàtte ni man néew di doole laa. Wala Maître El Hadj Diouf, c'est loolu. Maître El Hadj Diouf baax na. Ah waaw, seeti pouvoir, seeti opposition. Imaginer ma seeti Sonko, seeti Barthélémy Dias, seeti Idi, seeti Khalifa Sall, seeti kii keneen ki am na beneen opposition ku nekkoon ci Idrissa Seck te léegi mu nekk ci yoonu boppam, Pape Déthié, ah, seeti Déthié Fall, Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall ak Bougane, Bougane ak Bougane. Xoolal lom wax ju sew ji ak Bougane. Ba pare dem pouvoir seeti ay ñoom Doro, Iliman Lam. Iliman moom homme d'affaires la. Non, Iliman naxaar ba ma dugg ci homme d'affaires yi. Iliman naxaar ba ma dugg ci homme d'affaires yi. Doro, Mam Boy Daz Ngom Dia, ah, pouvoir boo fa duggee da ngay dem Lamine Mamadou Lamine Massaly, waaw, Pa Modou Fall, directeur de l'emploi, Pa Malick Ndour, Mimi Touré fan la bokk, fan la Mimi nekk? Opposition, Mimi ngi opposition. Ah, waa F24 yëpp laay woo, woo APR. Xam nga boo fi nekkee di lim fii ngay fanaan. Woo APR yëpp, woo F24 yëpp, woo leen, woo Matar Ba, woo leen ñoom ñëpp ñu ñëw. Ma ni leen tabaski ren bi yéen ñii, yéen politiciens yi, yéen a tax tabaski ren bi metti ci réew mi. Jàpp leen ci tabaski askan wi. Comme man maay seen passoire, maanaam bu xeex amee maay passoire bi, bu jàmm amee maay passoire bi, man lu xew maay passoire bi, jàppal leen ma. Ma pare nag daal dem ci homme d'affaires yi nag, homme d'affaires yi, ñoom Moustapha Sow, homme d'affaires yi, ñoom Aziz Ale Ndiaye, Baye Ndiaye, Ndiogu Mbaye kañ nekk homme d'affaires? Nga ma Ndiogu Mbaye, ah, Ndiogu Mbaye nekk homme d'affaires de, yaa may dégg. Ilimaan la Ndiogu Mbaye ay homme d'affaires lay àndal. Ilimaan Lam, yaa ngi may dégg, homme d'affaires yi. Ousmane Sy homme d'affaires wa, ah, Serigne Mbuub maire la mais homme d'affaires la. Ñoom Moussa Mbuub homme d'affaires la. Ah, waaye man nag gis nga bu sama xel mi ñëwee nii ci ay ñaan, sama xel mi yëpp ay dem. Mais bu ma Cheikh Seck, ancien goal international, Zori ba ci Zori, Zori, yéen fàttali leen ma, yéen ñi may seetaan du ngeen ma fàttali nit ñu baax, parce que yi may ñaan nii pour yéen la de. Xaaral ma dem ci internet yi. Yi may ñaan nii pour yéen la, il faut ngeen may fàttali ay nit ñu baax ñoo xam ni da ngeen xam seen tur. Internet yi, il faut ngeen fàttali ma ay nit ñu baax ñoo xam ne yéen da ngeen a xam seen tur, bu ko defee ma mën leen woo, parce que tabaski ren bi moom sama tabaski la moom. Tabaski ren bi moom ay doo patriote, ay défaillant ngeen, da ngeen a jaay seen drapeau, ay bu leen askan wi soxlaa du ngeen taxaw, ay yooyu yëpp tabaski ren bi laa ci fajee sama mer. La ilaha illallah. Ñoom Maria Mané, ñoom Baxaw Jaañ, bàyyi maag tuutu ay marakis lay jaay, bàyyi maag tuutu yow nga ma tuutu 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 di jaay ay marakis. Femme notaire yi, ah, ñoom femme notaire yi, ah, sama yaay ñoom maître lii ba femme avocate yi, maître Dior Diagne, ah, maître ñoom Tamaro Seydi, ah, femme yooyu, ah, maître Nafissatou kii si, ah, waa maître ñoom Nafissatou Cissé, ñëpp rek, maanaam képp ku mën dara te ne ci réew mi, wallahi bi ñoom Sadio Mané, zori yi, ñëpp rek. Te wallahi su ma amul ci tabaski ren bi 10 millions yu ma séddale ci réew mi ba mu jeex, sama xol du sedd. Ñoom ay ñoom Nafi Ngom Keita ak ministre de la femme Fat ak kii Fatou Diané, ah, ministre de la femme, ministre du commerce Karim Fofana, ñoom ñëpp lay seeti. Ñoom Youssou Ndour, Birane Ndour, ñoom ñëpp lay seeti. Damay màjjal spécial tabaski, di màjjal di ko maye, di dimbali askan wi, di dimbali réew mi. Yàlla na sa jàmm yàgg, yéen tamit yàlla na seen jàmm yàgg. Góor gi sa jee Modou Lo, Balla Gaye am nañ ko, te askan wi nee nañ nañ dimbali askan wi. Ñoo ñëpp ngay seeti, ñoo ñëpp ngay seeti, di indi ci Cheikh Alassane Sène, Cheikh Alassane Sène, xale yaa ngi koy bind fii, Cheikh Alassane Sène, ah, Marième Faye Sall, première dame, Amadou Sall, doomu président, président de la République Macky Sall, Pape Gorgui Ndong, ah.
Ko gaañi fa ñuy jaar, xippil xool li mu fi def moom njariñ la, waaw waaw, ci réew mi. Xippil xool li mu fi def, waaw, njariñ la dooro ci réew. Ku la bëgg ci bëgg ko, ku la bañ lu mu lay wàññi dooro jëlal jëlal.
Donc ma dem ci internet yi, ñëwaat léegi sama gars yi. Ngone An Aba amaguñu yére. Ngone An, incha Allah dinaa ci jàpp ci lépp. Fatima Diop, je suis depuis Tamba, dama lay wax ñu baax yi ay ca ñi nekk Tamba, ñu baax ñi nekk Tamba, wax ma leen ñi nga xam ne ñoo baax ca dëkk Tamba. Anita Seck, maa ngi lay kontaane, nee na ma Aba ñun yow rek la ñuy topp. Ay ca maa ngi bëggee Aïssatou Lo, Aïssatou Aba, waxal Wally Seck mu jox soppeem yi dara ñu tabaskee ko. Incha Allah dina ci jàpp. Pape Diouf dina ci jàpp, Sidi Diop dina ci jàpp bu baax, waykat yeeg ñëpp ba ci Momo Dieng mi, ñoom ñëpp dinañ ci jàpp. Aba musoo ma may dara pendant 6 ans. Aw Diouf mii li ma wax metti na ma de. Pendant 6 ans Aba musoo maa may dara. Waaye yow aw Diouf mi ak ñoom Fat Kiné Diop ñu ngi déglu, ah, ñoom Maguette Seck, ah, ñoom kii, ñoom Omar Dioum, ah, ñoom ñëpp lay seeti, ñëpp a ci participer, ñëpp a ciy jàpp. Ñoom sama yaay kii Tabaski Thiam, Ñoom sama yaay kii waaye kii samay Adja Thiam Grazelia, ah waaw, sama yaay yooyu yëpp lay seeti, ñoom ñëpp a ciy jàpp incha Allah. Ibrahima Niang, Grazelia, ñoom Mamadou Niang, ah bijouterie l'islam, ñoom ñëpp lay seeti. Waaw kay, mu ngi noonu. El Hadj Faye nee na ma ziar bu wér a wér, ma nga ca Milano. El Hadj, maa ngi lay kontaanee di ziar waa Milano ñëpp ñëpp. Jésita Dia, Aba moi aide moi incha Allah, ñëpp dañuy dimbalante. Tabaski ren bi moom, ku ko wax ak ku ko waxul, xam ngeen tabaski ren bi dafay metti lool lool lool. Ku ci mën a jàpp, bul xaar sax ñu woo la nan la kay jàpp ci tabaski beeg yooyu, jàpp ci rek te Yàlla ta. Ñoom jiili CSB, ah ñoom jiili ñi Fallu Fall alraxab, ñoom Mortala Fall, ñoom ñooñu ñu baax ñooñu ñëpp da nga leen di dem seeti. Ñoom Ousmane kii Minan, ñoom ñëpp laay seeti incha Allah. Seydou Ba Thiam, maa ngi lay kontaane bu baax. Fa Sow mu ngi noonu. Aba bul ma may, Aba bul ma may rien, wala Aba bul ma may rien, xaw ma lu mu wax de, moom daal bind. Waagaan Ngom, yooyu tamit maa ngi lay kontaane bu baax. En tout cas di bëgg bind leen seen i commentaire. Maa ngi xool, wax naa ni damay jékki-jékki rek xool benn commentaire rek sama yaram tàng, ma ne ko yow mi bind commentaire bi, dama lay defal li nga xam ni moom mooy Camon 20, laal la ci puce ba pare defal la ci crédit bu doy, ngay woote. Boo moytu ma def ci Wave mbaa Orange Money mbaa ma def ci leneen ak leneen loo xam ni dama la koy dénk, bu ko defee nga mën ci yëg sa bopp bu baax a baax. Showroom bi dama ciy ñëwaat de temps en temps di leen fàttali ne fii lépp laa fi bëgg a exposé, fii lu ne laa fi bëgg a exposé. Moo xam ngay jaay ay mbarakis, moo xam ngay jaay ay tissu, moo xam ngay jaay ay cheveux, moo xam ngay jaay ay dàll wala ay yére, lépp rek loo xam da nga koy jaay, boo amee vidéo boo ma indilee ma jàllale, ñu daal di ciy wax te doo fay lu bari. Wala nga am ay marchandise nga ñëw indi, ñu exposé la ko fii, te moom itamit doo ci fay lu bari, tabaarkàlla, ñu tegal la ko fii, daal di la koy jaayal ba mu jar. Wax naa ni lii ay placard la yoo xam ne jaay rek leen fi bàyyi. Wax naa ni lii ay vidéo, ay image la yoo xam ne écran yoo xam ne ñoom itamit jaay rek moom moo leen fi bàyyi. Donc yaakaar naa ni mën a ak yéen, yéen ñi nga xam ne yéen def commerce te xalaatoon ni amu leen ab budget boo xam ne mën ngeen cee def communication, wala yéen ñi def commerce te naan suñu yëf fan lay jàll, man ak yéen suñu problème mooy problème ku bëgg fu mu fa naan ak ku wut ku ko wéttali. Dellool buntu bi warta nekk suñu problème. Loo am boo indee ma jàllale. Man yu ma fi teg mu jàll laa bëgg, yéen lu ngeen fi teg mu jàll ngeen bëgg. Donc bu ngeen ñëwee ñu jàllale, te xam ni clients yi ñu ngi nii toog di ñu seetaan, clients yi ñu ngi nii toog di ñu xool fu nekk rek, waaye nga fa toog di xool, di ñu seetaan ak di ñu bàyyi xel bu baax a baax. Mais balaa ngay jaay kenn wala ngay jaay leen, yenn saa yi da ngay jaayal sa bopp bu baax a baax. Ma dikkee da ngay sëggaat ci man tuuti, ñu nekk ci liggéey bi. Eh grand Abou, grand Abou, Abou bi yor place bi fii, ah grand Abou, il faut que ma am numéro am de. Grand Abou, mbaxane bii ak lii ak tubéy bii, grand Abou moo ko jaay. Grand Abou moo nekk fii en face cosaan, fii en face cosaan. Grand Abou moo dend ak place grand Bouna, ah grand Bouna, waaw, Bouna ak Abou ñoo dendee place. Grand Abou mooy grand bu waane bi xaw a am sikkim tey sol Tol Pedro. Ah grand l'homme, grand Abou, histoire am mook Tol Pedro lan la? Waa grand Abou ndax nekkul ancien mandikat? L'homme dooma enquêtal ci ñoom Bouna, ñu wax la kan mooy grand Abou. Omar Gueye, Omar Gueye, Yàlla baax na. Ay ci maa ngi ci am di ci wus moom itamit am di nga xam ni tarkalla, wax naa ni sur commande ngay amee say dàll yi, dàll yi nga xam ne moom laa ay Gucci tey moom laa ñam. Wax naa ni ay marque bu ne di ngeen ko gis ci xeeti dàll yi nga xam ne moom laay sol. Ay Gucci ay authentique la, ay Gucci la yoo xam ne sur commande nga ko mën a amee ak ki nga xam ne mooy am di ci wus. Am di tabarkalla, foo mënti nekk rek, boo ko day livré ba Amérique, ba France, partout dans le monde. Boo ko woowee ci 77 417 50 08, am di livré la sa ay dàll, mais yii sur commande la. Boo demee place ba doo fa fekk yu mel nii parce que yii sur commande la. Faaw nga mën a commandé, xam commande, xam li nekk ci commande, mën a commandé daal lii am di mën la koo indi. Loolu rek laa wax. Aba anniversaire bi tey bëgguma mu yomb. Yéen ñi nga xam ni yéen a ngi may déglu ren, damay wax ni suñu équipe bi, ñoom Bouba Gueye, ñoom Papis Mbaye, ñoom Beps, ñoom Imam Abdou Bass, ñoom Yaan, ñoom Claude, ñoom Toumani, ñoom Mansour Diagne, ñëpp rek ku lim juum. Xam naa ni bu may nekk fii di lim kii Ibou Diagne fii laay fanaan. Ku jëndi marakis ay beneen feneen boutique bu dul ci Tutu Diagne, ku jëndi marakis beneen boutique bu dul ci Tutu Diagne. Tutu Diagne dem na voyager, ñëw na, ca Maroc la demoon, ñëw na, indi na ay xeeti marakis yoo xam ni ay marakisu daim, ay marakisu cuir, ay marakisu verre, ay marakis yoo xam ne c'est en verre, ay marakis yoo xam ne en caoutchouc. Ay Tutu Diagne, xeeti marakis yi Tutu indi, man musuma gis ay marakis yu mel nii.
Ay marakis yoo xam ni boo demee mu dem, boo demul mu dem. Ay marakis yoo xam ne mën nga cee def ndox di kon. Ay marakis yu doy waar la Tutu Jaañ indi te di ko jaay. Moo tax yéen ñi nga xam ne yéen laay waxal, ñi jënd ay marakis, ku ci bëgg marakis woo ma, ma wax la fi am marakis bu baax, fi am marakis bi gën. Waaw, Sénégal ñëpp ñoo leen di bàyyi xel bu baax a baax. Ñëpp béggee nañ leen. Jaajëf, maa ngi leen di kontaane bu baax. Waaw, Omar Cheveux rek laay topp. Omar Cheveux ñu ngi kii Numbe Mbuub, maa ngi koy béggee. Moussa Ramata, Aba li neex na waay. Aba yow rek la ñuy topp. Anita Seck, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf xale yi, jërë ngeen jëf ci commentaire. Man yi day sedd sama xol di ma waxal xeeti baax baax yi. Bàyyi naa sax di liir sama yu bon, léegi sama yu baax rek laay liir. Ummi Kaltum Diop, Aba sañse nga, ci laa dëkk, wallaay ci laa dëkk. Aba wàcc naa ba ci suuf, seen morom bi aw na may ma 45 000 ma tabaski ak sunu waa kër. Te moom dafa wax soxlaam di wax, daa wax prix wax yëppam. Wallaahi kii nee na ma, Anita Seck nee na ma Aba yaa fi ne. Loolu moom da ngeen may jay rek. Réew mu Pape Cheikh nekk, DJ Boubs su nekk fa, Cheikh Sarr ne fa, nga ne tiim ma naan ma Aba yaa fi ne. Muna Sow, Aba toujours dama lay topp. Awa Si nee na ma Aba yaa ngi dindi sama stress. Laal na ma numéro am, nee na utal loo ci def. Eh waay sàmm, nit ñi dañoo waxatul lu baax te Yàlla tax, dañuy wax nii rek pour wax. Aba ziar naa la, loo ma jox baax na, loo ma jox rek ma yóbbu kër ga. Ku ko wax Jorma Fall. Waaw kay Aba Youssou Ndour, seen liggéey rafet na. Waagaan Ngom, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Aba sañse nga, verre yi rafet na. Verre yi damay wax fu ma koy jëndee. Jël ma placé rek ci verre yi, parce que il faut que mu wax ci verre yi mu leer, parce que verre yi mu ngi lëmbe réew mi te àdduna ak ma ciy topp. Verre yi yaa ngi koy jël. Ah, dafa sës, da ngaa bëgg ma ñëw ci yow. Waaw, sës na yow li nga wax nii. Man ko ndax yaa ngi may jël, mu ne ma daa sës. Verre yi Aba, est-ce que maa ngi leer fi? Est-ce que maa ngi baax fi ma taxaw nii? Ok, verre yi da ngeen koy wan gauche wala leen ko droite, moo xam Snap, moo xam Instagram, fu leen neex mën ngeen ci dem. Sama jabar moo koy jaay. Barke Yàlla, sama jabar a koy jaay. Léegi fi nga xam ni fi la ñu nekk nii, il est waaw, damay verre yi, ay verre yi Aliou Cissé la de. Aliou Cissé ma ko abal, Aliou Cissé. Xaara xaara xaara. Aba kii kan la? Ana Deyman. Ana maa ngi lay kontaane bu baax, maa ngi jot SMS yi. Ana maa ngi lay nuyu lu bare bari. Ana Deyman. Sadia, Sadia bu Serigne Babacar Sy. Sadia yow tamit maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax, sama waa ji. Ibrahima Mbaye Soppe, Ibrahima Mbaye Soppe le grand frère, maa ngi lay kontaane bu baax. Ibrahima Mbaye Soppe, yaakaar naa ne amoon nga Camon 19. Sama grand frère la Ibrahima Mbaye Soppe. Boo bëggee Camon 20 tamit mën nga maa wax rek. Tarkal nuyu ma soxna si, mooy sama soppe, mooy sama xarit, maa ngi koy kontaane baax. Tutu Diagne, wax naa ni ku bëgg marakis na dem ci Tutu Diagne mu jaay la marakis. Ay Tutu, looy audio ti? Tutu lan nga may audio? Ku bëgg marakis ci Tutu lay ñëw. Marakis cuir, marakis daim, marakis plastique, marakis verre, marakis yépp lu Tutu indi. Marakis boo xam ne boo demee mu dem, boo demee mu dem. Marakis boo xam ne mën nga cee naan. Wuyul waa TikTok, lan lañ ma waxati? Waa TikTok luñ ma wax en direct? Ah, ñu ngi en direct, ñu ngi en direct foofu wala TikTok en direct, Groupe Futurs Médias ñu ngi TikTok en direct. TikTok la la ñuy wax. Merci Magui Coulibaly. Ma wàññil, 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 wàññil TikTok bi. Mënu ma ko wàññi de, maa ngi jéggalu, mënu maa wàññi TikTok bi. Maa ngi en live Facebook, nekk en live TikTok, nekk en live TFM, maa ngi fépp en live. Maa xew, maa xew, maa xew en live, en live TikTok, en live Facebook, en live Instagram, en live dans la live, en live ci Ibou Diagne. Daa tardé ñéeme tey, daa tardé, du dugg ci plateau bi. Léegi la ñëw. Kaay njéeme, kaay, kaay indi ataay bi, kaay. Mais du wax de. Moo ko ci TikTok bi. Xaar leen ma tontu samay SMS ba pare. Dafa am ñoo xam dañ may bind SMS te ay kilifa lañ. Suñu bindee dama leen tontu ba noppi. Ay émission yi du tax ma tontu benn kilifa. Damay tontu ñëpp. Kilifa yi ma gënal émission bi fopp. Kilifa yi liñ mën émission bi da koo mën. Ayca, maa ngi TikTok nii en direct. Alioune nee na ma Aba bàyyi xel ci étudiants yi. Donc boo bàyyee xel ci étudiants yi, mën nga def 100 étudiants ku nekk 25 000, 25 000. Loolu calculer ma ko, calculer ma s'il vous plaît. 100 étudiants ku nekk 25 000, 25 000, c'est combien? 100 étudiants, étudiant bu nekk 20, Ah, 100 étudiants, étudiant bu nekk 2 millions 500. Non, non, kon mën nañ lan? Xaara, xaara, xaara. 100 étudiants, étudiant bu nekk 25 000. Attends, attends, attends. 100 fois 2 millions. Waaye seen xel mi, sama xel mi ma gën a doy seen xel de. 100 fois, 100 fois ñaata laa wax? 100 fois 25 000, ah, 100. Waaye man au lieu ma bind 100, ma bind 100 000. Dimbali leen ma ngeen wax ma 100 fois 25 000. Ah, 100 fois 25 000 égale 2 millions 500. Étudiant bu nekk 25 000, 100 étudiants yi day nekk 2 millions 500. Alors ma ne ko ci alors léegi loolu yëpp naa ci xalaat, loolu yëpp naa ci xalaat. Fatou Imane Ndiaye, maa ngi lay kontaane bu baax, ma nga ca Gambia. Fatou Imane, maa ngi lay béggee. Kii nee na Aba, ñun gisatuñu de. Lan moo tax gisatu leen? Lan moo tax live TikTok bi, waa TikTok nee na ñoom gisatuñu de, waa Facebook ñoom fu ne? C'est très très très, maa ngi yëngal jamono. Xoola man lom, est-ce que yéen Ibou Diagne, Ibou Diagne, bu leen ma wax nag loo xam du dëgg, wax leen ma seen diggante ak Yàlla. Xaaral ma sol samay verre sax. C'est en toute sincérité, Ibou Diagne, yow ak lom, comme yéen samay conseiller, ndax naa nekku fi, Mami Thiam nekk, ñi may wax dëgg nekk ñu fi. Je yéen xam naa ni faalewu leen ma, laay fi manqué laay. Léegi yéen gisoo leen ni dama war a def caprice, bàyyi TFM, nañu yokk sama salaire wala dara. Ah, Ibou, ànd nga ci? Parce que Ibou, TikTok ñëpp ngi ñëw di seetaan, Facebook ñëpp di seetaan, TFM kilifa yeeg ñëpp ngi seetaan. Ibou, yéen gisoo leen ma jékki-jékki rek arrêté? Dew ma fenn. Oh, Khadija naa ma bu arrêté fooy dem. Dew ma fenn, ma ni ma arrêté def chantage. Non, non, yéexee seetaan nañu ñoom kilifa yi, ñun ñooy waxtaan. Ma ni ma arrêté def chantage, ne leen dama am ay proposition, mën ngeen ma créer ay proposition, yàgg nañ fee créer nit ay proposition. Maanaam ngeen jël numéro Ibou Diagne nga bind ci Bougane Gueye, nga jël sa numéro nga bind ci El Hadj Ndiaye, ngeen bind ma texte ne ma Abba, vraiment on veut que tu reviens. Bind ma texte bu fort ne ma on est prêt à te payer 5 millions. Ma naan non, baaxul, yokku leen. Xam nga ngeen de ngeen bind ma, nga xam dama koy capture. Ah, buuba jàngam soriwul, Amérique la nekkoon di moodu moodu, massa ambulant la woon. Njaga bu jàngee jàngam sori, jàngam ci matériel la yam, matériel. Birane Ndour bu jàngam sore it amul jot, ma nga ca business yi fii envoyé ar xaalis, ma nga ca papeterie ba, amul jot, du lire, du jël temps di enquête. Bu ko defee ma wan leen message yi ñu lire ko. Yuusu moom rek la ci jàngam sori, dégg nga. Léegi bu ko defee ñoom ñëpp ñu lire ko, buñ ko liiree, bu ko defee ma toog sama kër 3 jours. Mais c'est ça, dafa bàyyi Sen TV. Da ngay toog sa kër 3 jours, ñu essayé Seex mu jàll, nga jàll, day jàll rek nga xoola, dañ naan la jàll. Te li ci gut, te li ci jig Kouthia jiguma ci. Kouthia mën naa pare fii dem fu ko neex, bu paree ñëwaat day dox. Kouthia, c'est le père de la comédie du Sénégal, c'est le père de l'impro, de l'innovation yépp. Ah boy, nga li loolu Wolof Njaay naan ku naagu daagu te ku daagu ñu romb la, xaw ma yooyu Wolof Njaay di wax noonu. Fekkee yaa ngi baax, c'est le moment ñu dem xooli anniversaire yi. Aba, yow souhaité nañu le joyeux anniversaire pare. Am naa benn femme bu dëkk ci Hann Maristes, elle s'appelle Mami, elle m'a envoyé sa photo, donc il faut que ma souhaité ko joyeux anniversaire. Waaye seen écran bi kii, waaw kay, écran entier bi ngay wane. Waaw kay, kii elle s'appelle Mami. Moom itamit tey la anniversaire am, mu ngi dëkk fi nga xam ne moom mooy ci Hann Maristes. Xale bu jongama la, xale la boo xam ni bu toogee baax, bu jógee baax, bu doxee baax, bu taxawee baax, lu mu def rek baax, tarkal la. Mami, joyeux anniversaire, amal fu lay dundu, amal fu lay wér, amal fu lay yàgg fi lool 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 te ànd ak wér. Donc bu ko defee damay joxe numéro boo xam ne yéen ñuy anniversaire ñëpp ñëpp da ngeen di envoyé foofu seen ay photo. Bu ko defee ma leen di souhaiter joyeux anniversaire ba pare. Lépp rek loo xam ne dafay war di jàll, xam naa ni ci numéro boobu moom dina ci jouer rôle bu am solo. Xam ni xam naa day mujjee changer pièce bi rek. Yàlla baax na. Xaaral ma xool ban numéro. Ibou, yow kii numéro Tutu Diagne bi lan la? Numéro professionnel la wala numéro la pour jaay? Numéro personnel. Yaxara, xam naa ne dina soxla ñi may soxla di ma am anniversaire ak yooyu.
Mën ma di envoyer seen ay vidéo ak ñi nga xam dama leen di jox xaalis wala ma leen di dimbali. Xam naa ni comme moom mooy sama assistante, mooy mën a gérer yu bëri yu mel noonu. Donc yéen ñi may soxla te bëgg di ma woo, woo leen ma sama numéro assistante bi. Donc xam naa ni dina ma leen paas ñu Abba la soxla, donc mu jox leen. Ayca, mooy numéro bi nga xam ni ñi anniversaire, mooy numéro ban? Mooy ban? Ok, mooy numéro bi. Dinaa leen jox deux numéros ngeen mën ko am, mu nekk ay numéro yoo xam ni mën ngeen ci envoyé seeni anniversaire ak yooyu yëpp. Mën ngeen def 77 655 51 80, 77 655 51 80. Donc mën ngeen cee woote wala ngeen ci envoyé seen ay photo, seen i anniversaire ak actualité yi nga xam ne mooy am yëpp, ah, ba ci yi nga xam ni dañ koy war a def di ko joxe. Xam naa ni peut-être ci numéro boobu lay jaaree, 77 655 51 80, wala ngeen def 77 369 12 54. Mën ngeen def 77 369 12 54. Ma répété ko, 77 369 12 54, muy numéro boo xam ni peut-être dinaa ci def ay dons, def ci ay social, def ci yu bëree bëree bëri. Ñaari numéro yooyu ngeen am ko, ngeen xam ko te xam ni lu may def ci ñaari numéro yooyu lay jàll: 655 51 80 wala 369 12 54, 369 12 54, 655 51 80, 369 12 54, 655 51 80, 369 12 54, 655 51 80. Bu ko defee passé nañ anniversaire yi, nañu dem ci événement yi. Événement yi nga xam ni dina am soirée, am na mercredi. Momo Dieng dafay jouer Vogue, le fils de Bargny, le fils de Tëngéej. Maa ngi lay kontaane bu baax. Mame Fatou nga Paris, maa ngi lay kontaane bu baax, Mame Fatou ak sa fille Nafissatou Cissé, ñoom Basirou, ñoom Ousseynou Soubou, ñoom ñëpp rek maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Momo Dieng au Vogue mercredi suba, ma jënd table, invité ci Ibou, invité ci Bébé Daaru, invité ci yàq yaay Baba Diagne Yaxara, invité ci invité, invité ak invité. Maa ngi ciy invité l'homme, di ci invité Toumani Ndiaye, Toumani, ñoom ñëpp rek maa ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. Ay ca mu ngi noonu, mercredi Momo ca Vogue. Sidi Diop day jouer ce samedi fi nga xam ni moom mooy ca 5 X5, fii ci Bango X5. Donc mu ngi noonu moom Sidi Diop. Entrée simple bi 5000 la, VIP 10 000. Seen table mën nga ko def sur réservation, booking au 77 485 91 59. Sidi Diop, le fils de la banlieue, samedi bii la ca fi nga xam ni moom mooy ca Vogue. Yaakaar naa ni ambiance ci Sidi Diop ak xeet gi nga xam ni Ndeye Ndiaye Banaya ak ki nga xam ni mooy njàpp see, ñoom ñëpp war a songu Sidi, ñu war fa def ambiance, ambiance yu am solo mën naa am fi nga xam ni moom mooy ca Vogue. Ak ban samedi ak dimanche, les retrouvailles. Waaw kay, samedi ak dimanche mooy li nga xam ni moom mooy les retrouvailles des marques. Les retrouvailles nekkatul sax vente privée, les retrouvailles mën naa ni foire la fi ñu toll nii, parce que waa Ndakaaru gépp, VIP yeeg ñëpp fa la ñuy dajee, ñi am, ñi mën, ñi amul, ñi mënul, ñëpp rek fa la ñuy dajee, parce que loo am boo duggee am produit bi nga xam ni moom nga bëgg, ay produits authentique moom moo fa am. Samedi 17 ak dimanche 18, hôtel Teeru bi lay xewee. Donc les retrouvailles, ñu ànd ceeg partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ñooñu ñëpp. Les retrouvailles, ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp samedi ak li nga xam ni moom mooy dimanche. Waaye tey jii, tey ñi may wax ak yéen ni Ibou Diagne, bu ñu paree fii dañuy dem Thiès. Thiès kaay, lan moo fa xew? Mooy foire bu am. Njéeme mëntu woon ñàkk nag nga ñëw wax. Xam naa ne am na ku la habillé, am na yooyu yëpp, mais bu ëllëgee boo tardeetee dootoo dugg ci plateau bi. Sa patron warul la fee njëkk. Man musuma am employé, maa ngi soog am employé. Faaw ma asaar newu sa kaw, damay manifester wu sa kaw, du ma la may dara. 15h30, non Ndiémé, dañuy waxtaan man ak yow. Da ngay métier bi dañ koy tarbiyu ko.
Dëgg la.
Ndiémé, man bi ngay gis nii, kër Pape Cheikh ba bare naa fa, fomp naa fa, kër DJ Boubs gade naa fa 6 mois gardien. Métier mayewul, métier yi mayewul. Xam ndeysaan, tey nag ci grand bi laa yendu tey, grand bi laa yendoo yàq tey, te grand bu baax la, grand bu am yar. Léegi maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoon teg téléspectateur, nga présenté ñu say invité tey, bu defee ñu yeggali émission bi. 5 minutes rek la ñu am, 5 minutes.
Moo ñu dese.
Waaw.
Donc maa ngi nuyu téléspectateur u TFM, ah, di miroiru
Su beneen yoon tey doo dugg ci antenne bi. Su beneen yoon tey doo dugg ci antenne bi.
Aba.
Que ma ne na njëkk du ma wax nga ciy teg baat, bul tontu.
Baal ma laax, baal ma.
Baal ma.
Baal ma, baal ma te Yàlla tax, Pourtant wax naa la ko début ba may baaloo ma.
baal ma moom, c'est le mot clé moom. Mais ayca, ayca, eggal. Baal 5 minutes da nga ko xeeb ci télé ci ko jàng métier. Ayca, nuyul téléspectateurs yi seetaan.
Maa ngi leen di ziar, di leen bëggee, di jéggaluwaat ci retard bi. Sama cag-cag bi moo am moo paan, moo tax ndax moom laa
Sa cag-cag bi, yow moom da ngeen di génn wala? Yow lu tax moom rek mooy sa, waaw, lu tax moom rek mooy cag-cag bi ci réew mi?
Non, sama frère la. Parce que sama frère la, ma di ko jàppale. Dërëm bi ma war a génne feneen, ma def ko ci moom.
Mais cag-cag yi ne ci réew mi, mais nga jox Ok.
Looloo tax.
Loolu moom dama koy nangu moom.
Donc noonu laa ko mënoon jàppale, mais tey moom rey na ma ba ma dee, mais graaw, jéggalu naa depuis le début, mais ñi ngi may soog a baal.
Dama koy nangu.
Donc maa ngi leen di ziyaaraat
Yow tamit yaay kii yàq yaay Baba Diagne, yow tamit maa ngi lay jéggalu, maa ngi jég, yaa ngi en direct, yaa ngi en direct, adduna yëpp a ngi lay dégg, yaa ngi en direct de, yaa ngi en direct, adduna yëpp a ngi lay dégg, yaa ngi en direct. Donc na rafet, histoire la boo xam ni ça reste dans la famille, nañ ko régler dans la famille. Donc su ma paree, maa ngi lay jéggalu. Léegi bu ko defee nga présenté ñu sa ay invité, donc wax ñu invité yi nga am, on a que 3 minutes.
D'accord, kii mooy Seydina, jóge ba Géejawaay. Moom nag rappeur la, mais daf fi ñëw en tant que nan laa ko mën a waxee, chef d'entreprise.
Entrepreneur.
Entrepreneur la. Donc dafa am markam. Ne laago du wees. Parce que nee na ma njéeme man nii la ma Yàlla bindee. Donc comme que laago laa, dama bëgg génn fenn foo xam ne duñ ma xam donc ci affaire de way.
Et que sax du laago ndax Laago xel la.
Hip hop bi da koy def.
Donc comme day rap te ñëw na ba fii, donc dañu koy may mu 2 minutes mu wan ñu lan lay rap, présenté wu, wax ñu moom la kan, balaa ñuy dem ci entreprise bi nga xam ni moom la ubbi ak ci entrepreneur bi nga xam ni moom la nekk. Parce que tamit ay jeunes bu ñu nekkee ci yoon mën leen teg loxo, dañ leen koy teg loxo. Comme moom il a des métiers, day rap ba pare day defar ay t-shirt ak yooyu, dañ koy bàyyi mu nuyoo, présenté wu, wax ñu moom la kan, may ñu ay son tuuti. Teel sa micro, may ñu ay son tuuti, bu ko defee ñu soog a dem ci li nga xam ni moom mooy ci produit yi. Ayca Seydina, ñu ngi lay nuyu. Yaa ngi ci jàmm? Donc yow en tant que kuy rap, tey dama lay bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi, nga wax ñu en tant que kuy rap, ban noonu lañ lay woowee?
Maa ngi tudd, lii lay woowee MC Seydina.
M Seydina.
Am Seydina.
MC Seydina.
M Seydina.
Waaw.
Donc M Seydina, tey bu ñu la waxoon may ñu benn son tey, lan nga ñuy may comme son?
Sama benn son la.
Ayca, ayca.
Ago du wees yow, ku nekk na tam MC Dina mu ngi ñëw mu jox leen kàddam. Laago du wees yow, du wees, laago du wees, laago du wees. Jëm suñu bopp si réew mi lañ bokk, nekk laago si cër waaye nekk si biir bopp. Dañoo laago waaye réew mi waruñu see génne lépp ñu war def si biir, war nañ see boole. Laago du wees yow, du wees, laago du wees, laago du wees. Moo war a xeeb boppam ba yalwaan, war nañ ko intégré jox ak yelefam, jox dédication comme ay moromam. Lii la nam si moom, moom boromam. Laago du wees yow, du wees, laago du wees, laago du wees.
Seydina moom du ma wax téléspectateurs yi wala internautes yi nañ ci def ay vote ak yooyu, parce que Seydina bu dee dañ ciy def vote, kon ñëpp dañuy voté oui, te kon moom mooy gagné. Seydina damay def émission spéciale man ak moom, ñu toog waxtaan ci son yeeg yooyu. Donc Seydina du bokk ci xale yi nga xam ni, parce que Seydina boo ko ci boolee, xam naa Sénégalais yi seen xol yu yërmande dañ naan Seydina par force. Donc nañu dem ci produit yi nga xam ni moom nga ñu indi, et foog naa ni dafa ànd ak sëram. Maa ngi laaj xale bi naan ko ñaata at nga am yow? Yow mii ñaata at nga am yow? Yow xale nga, ñaata at nga am? Wax ma sa at. Ay léegi da ngay indi ay t-shirt.
Oui.
Léegi t-shirt yi kan moo koy créer?
Ñoo koy créé. MC Dana moo koy créé. En fait dañ ko defar parce que on a dit que laago du wees. C'est pour ça.
Ngeen créer t-shirt yi.
Ñu def t-shirt yi.
Mais tey jii t-shirt yi dafa am benn numéro wala benn site wala page wala benn place boo xam ni ku bëgg ci t-shirt yi, parce que xam naa du ñàkk téléspectateurs yi am ñu bëgg participer pour mën a jënd ci t-shirt yi. Tey ñi bëgg ci t-shirt yi, fan la ñuy dem pour dimbali hip-hopeur bi wala pour dimbali un jeune sénégalais entrepreneur?
Ba ku si bëgg t-shirt yi, tu peux me contacter ou bien nga contacter ko.
Ayca, ci yan numéro?
76 407 10 45 mooy sama numéro wala si numéro.
Sama numéro 60, sama numéro 60 67 297 92 44.
Ayca, am na solo. Donc ku leen woo rek ci numéro yi dina am ci t-shirt yi.
Bien sûr.
Man dafa mel ni da ngeen ma indaaleel.
Bien sûr. Yaay
Nee nañ da ngay choisir bu la neex.
Yow ba la neexee.
Bi Seydi man bi MC Si dinaa sol lay choisir bu weex. Bu weex laay am comme moom, parce que sama mbokk taalibe la, moom tamit nekk na lu am solo. En tout cas, bu ñu paree ci lii, man tamit sama participation dinaa ko ci def, dinaa ci jàpp, dinaa gérer communication bi. Et du ñàkk am loo xam ne dinaa ko, dima ko bëgg a wax fii nag, mais du ñàkk loo xam ne Du ñàkk loo xam ne dinaa ko ci def, waaw.
5000 lay jar.
Benn t-shirt bu nekk 5000 lay jar.
5000.
Donc ngeen woote ci numéro yooyu nga xam ne moom lañ leen jox, bu ko defee ngeen participer ci t-shirt yi. Li ñu amoon ci temps fi ñu toll nii dafa jeex.
Waaw, ok.
Émission bi yàq nga ko tey.
Waaw, yàq
Donc yàq nga émission bu waroon neex tey. Maa ngi lay xaar tey, mbaa tey mbaa tey kenn habillé wu la.
rattraper, Si, habillé nañu.
Doo am jotu wax ko ndax émission bi jeex na. Allez Aba, dama koy yar tey, dama koy yar, dama koy tegal lu métti tey. Jaa ngeen jëf waa régie, yéen ñi ma àndaloon, kontaan nañu ci Techno, kontaan ci Rusty Home, kontaan ci internet yi nga xam ne ñu ngi TikTok, ñu ngi Facebook, waaye kontaan ci téléspectateurs yi toogoon seen i kër di ñu seetaan, kontaan ci équipe technique bi nga xam ne ñoom laa àndal. Njéeme ki la habillé tey, sànni na ko, yàq na loxoom, wax ko ci plateforme yi, ci réseaux sociaux yeeg yooyu, bu dee am nga ci dara. Ba suba nga naan Njaay lan, Njaay lan, Njaay Njaay.